اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa tarahama ala ashrafi alxalqi wa aazil mursalin, sayidina wa nabiyina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad, wa ala ahli beytihi tayyibin altahirin, warasati risalati wa nubuwa, xujajillahi alayna wa ala alxalqi ajmain. Wa ajjala allahu taala fi farji waliyihi wa xalifatihi fi ardihi baqiyatihi tayyibati tahirati alladi bi baqaihi baqiyati dunya wa bi yumnihi ruziqa alwara, mawlana saaxibi al asr wa zaman, al imam al mahdi ibni rasuli rabbil alamin. Bokk yi, ci turu Mawlana Seyd Chérif Mouhamad Ali Haydar lañu yëkkati kàddu yi ci ndigalam, ndax moo ñu ko digal. Nee na ma wax leen ni mi ngi yeesalaat kóllëreem ak bokk yépp, ñi nga xam ne ci njaboot gi lañ bokk, jaayante nañu ak moom doon ci ay taalibeem, ñi nga xam ne ay soppe lañ ak ay xarit nekk ci biir njaboot gi, ak képp koo xam ne kii moom am nga ci moom yaakaar ak kóolute. Ni àddina bi day li nga taxoon moo tax li taxoon ñépp daw dugg ci biir néeg yi, moytu daje yi, moytu rëmb sa mbaxloo gi, ba tey mi ngi fi. Melagul nañ ko doon yaakaare ak nañ ko doon ñaane ba tey jii. Donte nag ñoo ngi wéy di am yaakaar ci suñu borom Yàlla ak ndimbalam, ndax ñoo ngi gis yu koy màndargaal. Nee na looloo tax kon mi ngi wéy di wax kenn ku nekk ni la lam la waxoon démb lay waxaat, lam waxoon ba nga xamee ni mbir mi juddu na ci àddina bi ñépp daal di tiit, lam waxoon lay waxaat, te mooy nañuy wéy di sàmmonteeg li nga xam ni moom la kilifa yi nga xam ñoo yor wàllum paj mi ci réew yi ñu nekk, kenn ku nekk ci ñun ci réew ma nga nekk nga xam ne yaa ngi koy déglu moom Chérif, nga sàmmonteeg loolee nga xam ne loolu la ñu wax, ndax loolu lañ seet ba jàpp ni moo ñu musal ci wopp ji ak feebar bi. Waaye nag ñu ngi xamal ni ñaan dey mooy jumtuwaay di ngànnaay li nga xam ni ngànnaay gënu ko ci dàq li ñuy ragal, jumtuwaay itam gënu ko ci yootu li nga xam moom lañ bëgg mooy ñaan. Kon nag nee na nañuy wéy kon di ñaan, nañuy wéy di ñaan. Loolu yi kat mi ngi koy digal képp koo xam ne kii taalibeem nga, mi ngi koy digal njaboot gi yépp, mi ngi koy digal ñépp ñoo xam itam soppe lañu ak ay xarit am ci cofeel ci biir njaboot gi, mbaa ñuy xarit nekk ci biir njaboot gi. Mi ngi koy digal it képp koo xam ne kii am nga ci moom kóolute, li muy wax doy na la, nam koy waxee danga ko na dégge noona, te it li muy def doy na la, ndax mi ngi koy teg ci li maamam jàngale sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na loolu lay def. Mu ni ci loolu nag am na ñaan gu ñu daan tuddee, gu ñuy tuddee te daan ko def, muy duwaaw Umu Daawud. Duwaaw Umu Daawud ak ñaan la goo xam ne xam ngeen ni ñaan gu yéeme la, bu doy waar la. Soxla yu baree baree bare bare ñu ko daan def, gis nañ ñu faju na ca. Njàqare yu baree bare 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 dàqu na ca ci jamono bu nekk saa bu ñu ko defee. Tiitaange gu baree ga baree bare bare lu ñu doon ragal lu baree bare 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 itam Yàlla dàq tàqal nañ ko ci ay feebar ak yépp wér na ci mbaaxu Yàlla ak ndigali suñu borom Yàlla, ndax moo ñu ne nañ ko ñaan. Mawlaana Seyd Chérif Mouhamad Ali Haydar ni ngi nee na ñu ngi ci weeru rajab. Weeru rajab bi nag alxames jii di ñëw nga xam ne moom mooy yemmoo, mooy tolloo ak 17 fan ci weeru février wii ñu nekk. Alxames jooju mooy tombeek fukkeelu fan ak juróom ci weeru rajab wii, ca lañ daan def ñaan gi. Nee na ren ji nag incha allah joxe na ndigal ni nañ daje def ko, ku ko man na nga ñëw fii ci Mozdahir centre bi ñu def ko fi nañ ko daan defee. Nañ koy defee nag incha allah dana feeñ bu ngeen jokkoo ak ñi nga xam ñooy cheikh yi, incha allah danañ leen wax nañ koy defee ak bis yi ak nañ ko taxawee. Waaye daal joxe na ci ndigal li incha allah. Alxames joojee itam nag itam ci lay joxe ndigal ni duwaaw kumayli di ñaan yoo ñu daan daje di ko ñaan guddi àjjuma, gina ñaan yoo ñu daan ñaan ñu koy ñaan guddi àjjuma, te mu ni woon bi mbas mi duggee ci àddina bi nga xam ne mu bokk na ci ñi jëkk jël ay dogal ni nañ na taxaw, te moom dogalam mi ngi ko jëloon le 4 mars 2020. Mu ni loolee nañ ko def, ndax kat ñaan mooy suñu ngànnaay, Ñaan it bokk na ci li fi mën a jële mbas mi. Kon nañu sàmmonteeg li nga xam ne moom la docteur yi wax ñun ba tey. Nee na ku ko déggal na nga wéy di sàmmonteeg loola ci ndaje yi ngay dem, ci jataay yi ngay nekk yépp. Fii itam bu boobaa nañu sàmmonteeg loola te tàmbali ko. Bu ko defee ñaan yi ñu daan def, ñaani guddi àjjuma yi, insha allahu alxames ji di ñëw dana tàmbali. Ku ko man rek nag, ndax nee na du farata, ku man nag, waaw, ku man it nga wéy di ko def. Nee na itam taalibeem fu ñu mën a nekk ci àddina bi, fu ñu mën a nekk ci Sénégal, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, jox na leen ndigal ñuy daje di def duwaaw Kumayli guddi àjjuma yooyu, ñu koy tàmbaliwaat nañ ko doon defee. Waaye nag nee na nañuy wéy di sàmmonte ak li nga xam ni loolu la waa kër docteur yi di santaane ci ñu mën a mucc ci mbas mi, ndax jàngoro kenn du ko xeeb, jàngoro kenn du ko woyofal, luy lore kenn du ko sànjaafu te di ko tey. Nee na jërëjën jëf, mi ngi encouragé kenn ku nekk di wéy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, leen wax nag wéy leen rek di xool, xam seen diine, xam seen diine li ci Yàlla wax ak yonentam, waaye jéem leen itam xam ñi Yàlla topplu, ndax ci ñooñu la Yàllay àttee ëllëg, ci ñoom lay layee, te mooy ahlul bayt di al aimatul masumun salaamullahi alayhim ajmain. Nee na ma wax leen ni jërëjën jëf, te it mi ngi ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak teraanga, Yàlla soxla ñëpp faju bi xaqi Muhammad wa ali Muhammad. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.